Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek dañu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek ñeenti doomu aadama yi nga xamante ne rek dañoo daal di réer mër ginnaaw bu ñu ne ab gaal moom moo daal di xar foofu ca diwaan bu Buntumbu, nekk ca département bu Bakel. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek suñu nattango APS daal dinañu koy dëggal, jaarale ko ci commandant bu 63e compagnie d'incendie bu secours bu sapeur pompier, kii di lieutenant Saliou Diaw, daal dinay yëkkati kàddu nag ci gaal gi nga xamante ne rek jot naa xar niki samedi bee ñu génn, ba juróom-ñetti doomu aadama nag daal di ci ñàkk seen bakkan. Juróom-ñett yi nag, ñeenti ñi gis nañ ko, yeneen ñeenti ñi nag dañoo daal di réer mër. Bu ñu sukkandikoo ci kat bi nga xamante ne rek Saliou Diaw daal dina koy yëkkati, ne nag yooyu les passagers ñoom si seen jëmmi bopp nag ay commerçant malien lañ, dañ doon dem nag ci wetu Sénégal ak ca diwaan bu Mali par gaal. Foofu la daal di gaal ga daal di xare ba ñoom ñëpp nag ñàkk ci seen bakkan, waaye ñeent yi rek kenn gisul leen, di kat bi nga xamante ne rek jot nañ ko yëkkati. Ñu fàttali leen rek yóbbule gaal mu nga yeboon nag ay nit yoo xamante ne rek nationalité malienne lañ. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci sortie bi nga xamante ne ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko defoon na ko nag ci xale yi nga xamante ne rek dañuy muuru di dem ci école yi nag, mu jëloon ay débat ba kii di Abbé Latyr Ndiaye daal di ci yëkkati ay kàddoom nag, moom mi nga xamante ne rek jot na tontu chef de gouvernement bu Sénégal, jaarale ko nag ci ab note publique. Mbir mu nu mel nag jamono ji daal mu ngi jur tension ci biir réew mi, waral ki fi nekkoon nag rakk ci njiitum réew mi di Aliou Sall daal di àddu nag ci yëf yi. Moom nag ne nag en tant que sénégalais, en tant que jullit tamit, contexte bi nga xamante ne daal ñu ngi koy waxee, gis na ne daal ak ay tuutal mi ngi ci ak li nga xamante ne rek moom mooy frustration. Waaye nag nee na daal ma ngay apporter lii di solidarité am communauté catholique, ndax raison yi nga xamante ne rek moom moo tax nag mu leen koy apporter daanaka daal bëri na en tant que musulman. Waaye nag Yàlla ak yonent bi dañoo wax rek ñu respecté wante ci suñu biir. Loolu nag moom moo tax rek mu am nag yenn maturité yi. Nee na nag école bi nga xamante ne rek moom mooy école catholique, moom ci jëmmi boppam rek ma ngay daal di dëggal loyauté bi nga xamante ne rek am na ko ci ñoom. Waaye nag li ñu war daal mooy ñu dalal xel yi ba noppi rek fexe dëgëral relation bi dox ci diggante musulman ak catholique, comme na ko Thierno Seydou Nourou Tall doon defee ak kii di Léopold Sédar Senghor. Waaye nag comme na ko Léopold Sédar Senghor di ko def doon ko defee ak Serigne Fallou Mbacké. Ne na nag lépp loo xamante ne daal day yee fitna ci biir réew mi, nañ ci daal di daal bu baax, di kaddu kii di Alioune Sall. Ba tey bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne rek moom moo nekk njiital Gëm Sa Bopp nag, ñeel jubbanti bi nga xamante ne rek ñu ngi koy wax ci biir réew mi. Ne na kii di Ousmane Sonko naka la mën a déclarer moom ci jëmmi boppam rek ne dafa doon Sénégal boo xamante ne rek Sénégal bu nekkoon en ruine la, ndax FMI doon nañu wax ci surfinancement yi nga xamante ne rek jot nañ ko am lu toll ci 3,1 %, mu ñeel projection ak croissance bu toll ci 7,1 % ci atum 2024. Ne na nag ci atum 2023 Sénégal ci jëmmi boppam rek naka lañ waxee ne bokk na ci 10 réew yi nga xamante ne jot nañoo capté nag investissement direct étranger, ba noppi nag naan réew mi dafa nekk en ruine. Nee na nag Bougane Gueye Dany nee na daal kii di Ousmane Sonko nañu wax dëgg ndax fen baaxul, di kaddu kii di Bougane Gueye Dany moom njiital Gëm Sa Bopp. Ba tey ci wàllu xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci Malal Junior Diagne, mu ne nag ñun ci seen jëmmi bopp rek mënuñoo boole yéex a fayeeku ak pression, di kaddu kii di Malal Junior Diagne. Kaddu yu nu mel nag kenn xamul rek lan moo tax mu daal di koy yëkkati, waaye mbir mu nu mel daal jot na ko xamle. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci vice président de la République bu Gambie nag daal dinay door ak tukkib nemmeeku ci réew bi di Sénégal. Kii di Mohamed BS Diallo nag daal dinay yegg si rek ni ki démb ci ngoon. Ki nga xamante ne moom mooy ilimaanu jawrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag jot na ko dalal. Moom vice président bu Gambie nag jot na ànd ak forte délégation boo xamante ne rek ca diwaan bu Gambie la ñu daal di jógee. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci Imam Kanté mi nga xamante ne rek daal dinay àddu nag ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di Abbé Latyr daal dina koy yëkkati. Ne na nag problème bi yëpp nag li ko waral du leen rek lu dul xale yi nga xamante ne rek ñoom ñooy muuru ba noppi ak yenn comportement yi nga xamante ne war nañ ko am. Ne na daal nañu respecté seen diine, bu fekkee ne nag yëf yi dafay dem ba jur problème, nañu ut solution. Bu ko defee rek ñu toog mën a waxtaan ci diggante ministre bi ñu dénk wàllum éducation nationale, administration ak école bi nga xamante ne rek ñoom la concerné, waxtaan ak parents d'élèves yi. Bu ko defee rek ñu mën a xam nag naka la ñuy def rek Indi ci saafara. Naam sax yenn kaddu yi nga xamante ne rek elimaanu jawrin bu njëkk bi nag jot na ko proposé, mu nekk tontu boo xamante ne rek ñu ci bëri nag daal dina leen sokke ginnaaw ba Abbé Latyr Ndiaye nag daal di génnee moom tamit rek wax lu doy waar ci mbir mu nu mel. Nag moom la mu daal di gis rek moo ne nag yëfi daal daal dinay gudd lool, waaye nag bu fekkee ne xam nañ lettre bi fa mu nekk rek, nañu ko jéem a toxal, xool jafe-jafe bi fan la nekk. Bu ko defee rek ñu daal di ci ut saafara. Waaye nag lépp rek moom moo gën a rafet nag nekk fii di tontu wante wala ngay waxante rek naka sudul noonu, ndax kii di premier ministre bi ak institution yi nga xamante ne rek moom moo ko daal di teewal, ndax nag yëf yi daal bu yeggee fa mu war ta yegg rek, ñun ñoo ko fa daal di yeggale. Kon lépp luy tension rek wala lépp luy coow war nañ ko bañ, di kaddu kii di Imam Kanté. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax rek ci droit diffusion ci TNT. Bu ñu moytulee rek Walfadjri lii di ab signalam nag dinañu ko coupé. Xamagu ne nag lan moo tax rek ñu koy coupé, waaye daal ne nañ fi yegg ci semaine bii rek dinañu coupé signalu Walfadjri. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci ay takkaay yu nga xamante ne rek yaayu première dame ba woon di Marème Faye Sall moom moo ko moom la ñu daal di sàcc nag. Boobaak léegi def na ay semaine ci appartement bi nga xamante ne rek moom la logé woon foofa ca diwaan bu Corniche. Ki nga xamante ne moom mooy goro Macky Sall nag, ay bijoux la ñu daal di jël. Li ko jëlee nag bu mu demee ca diwaan bu Makkatal Mukarrama nag, ci la ab def foti ñaawteef daal di dugg nag ca këram, daal di fay cambriolé. Jamono ji ñuy wax nag gisaguñu benn yoon rek yooyu les bijoux. Ba tey rek ci wàllum xibaar, dañuy àddu rek wax ci wàllum délinquance financière bi nga xamante ne rek fiscal bi nag daal dinay dem ci projet Sangomar. Ginnaaw bi ñu ne fiscal ma ngay réclamer lu toll ci 41,467 milliards ci compagnie Woodside, mu nekk redressement boo xamante ne rek jot nañ ko notifié ci société australienne yi nga xamante ne rek jot nañu amal opposition bu assignant ci kanam tribunal bi. Ba tax na nag nee nañ daal ma ngay sàkku rek, ma ngay réclamer lu toll ci 41,467 milliards de francs CFA ci Woodside ñeel projet, ñeel présumé délinquance financière bi nga xamante ne rek moom moo daal di tukkee ci projet Sangomar. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu, dañuy àddu rek wax mbir mu doy waar mi nga xamante ne moom moo daal di xew foofa ca diwaan bu Pikine, ca quartier Robina nag. Nekk na mbir mu doy waar mu fa daal di xew, ay xale yoo xamante ne ay xale jigéen nekk ay mineur, seen identité nag waneeguñ ko. Ñoom ñoo doon xuloo rek ba kenn ki mujjee faat moromam, daal di koy jam nag ay pic yi nga xamante ne moom la ñuy takkee bopp. Mbir mu nu mel nag, yëf ya ne nañ daal ki faatu doomu commissaire la, nekk tamit doomu commissaire bu police la, waaye ak benn juge boo xamante ne rek moom mooy papaam. Waaye nag moom ci jëm boppam dafa mujjee rek ñàkk bakkanam ginnaaw bu ñu ko évacué nag ci bërëbu santé bu gën a jege ca boobu le diwaan. Yëf yi nag mu ngi daal di door, ne na ñoom ñaari xale jigéen ñooñu nag dañoo demoon jàng ji daara bay ñibbisi, laata rek kenn ki di gànn àdduna. Ñoom njaboot gi nga xamante ne rek ñoom la seen doom tooñ demoon nañ nag ngir waxtaanee yëf yi ba noppi rek daal di masla. Waaye nag ne nañ daal ab plainte daal dinañu koy déposé ginnaaw nag ba xale bu jigéen ba ñàkkee bakkanam. Ki nga xamante ne moom la ñuy njort ne moom moo ko faat daal dinañ koy defeere ca parquet bu Pikine. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax rek desandi ci takkaay yi nga xamante ne rek yaayu Marème Faye Sall nag moom moo ko moom te ñu sàcc ko boobu ak léegi mu def ci ay semaine ba nëgëni rek kenn tegagu ko bët. Waaye nag li leer ba leer rek moo di ne ay takkaay képp rek lañ jot a jël nag ca kër googule. Ñu ngi fàttali nag yaayu Marème Faye Sall mu ngi logé fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Corniche bi nag, fa la daal di am ab logement. Ginnaaw bu mu demee Màkka rek ci la ab defkatu ñaawte profito ci boobule occasion daal di yóbbu ay takkaayam. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné ba cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.